Yegg si la jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, bësal fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lépp lu ñu dugal rek nga jot. Cabinet Tawfekh TV taxaw ci di leen jox xabaar yi am solo. Cabinet Tawfekh TV ci dëgg rek lay sax, yéena ko moom gaañi bokk leen ko waay.
Ñu ànd taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxuñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg, ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn saay ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati, demal si Malik defal la tawfeex. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay, léegi amul lay, ñu seeti taw.
Aouzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi arrahmani rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaanihi yafqahu qawli. Mbokki téléspectateurs yi ñuy seetaan ci biir réew mi ak bitim réew ak fu ngeen mën a nekk, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Cabinet Tawfekh TV ci seen jotaay bii di pencum lasraar, ñëwaat nañ ci tey di leen ko defal incha allah. Waaye jéggul leen ndax yéex ngeen ko jot. Li ko waral rek mooy dañoo nekkoon ci xalwa pare mercredi ba coono xawoon ñoo dab, moo taxoon mënuñu woon a enregistré actualité ni lundi ba, waaye mënuñu woon a enregistré itam pencum lasraar, ndax umpalewu leen ne pencum asraar nag gëj naa am. Kon ñu ngi leen ciy jégalu bu baax a baax, di leen ndokkale bu baax it ci weer wu tedd wi ñu nekk, muy weeru safar. Ah, xam ngeen ne ku xam-xam ne màggalu Tuuba jublu si na, di ñaan wala màggal gi jublu si na, ñi koy woote Tuuba. Bu ñëwee fii ci Latmingué sax, kilifa gi Serigne Thierno Sall, Yàlla suñu borom guddal fanam te wéral ko, di ko fa woote ba Madinatu Salaam ñu ngi ko fay woote, ak bépp foo xamante ni bii rek Serigne Touba am na fa wàll rek, ñu ngi woote bile bés. Kon Yàlla na Yàlla nangul ñu bu baax a baax bés bi. Nag buñ ci accès, dañoo war a bàyyi xel benn mbir, mooy fàttaliku lu waraloon bés bi, ndax bés bi nekkul bésub bànneex ngay dem feeti, waaye bésub nattu la ñuy feeti, ndax Serigne Touba tukkeem la ñuy feeti, mais du ñibbiseem. Kon loolu moo waral màggal gi mu woote ci nag ak cant. Yàlla na Yàlla nangul ñu ci lépp luñ ci jaamu Yàlla rek, incha allah rabbi. Ñu fàttali ko di waxtu julli bu dara dox suñu diggante ak moom, lépp lu ñu war a def ba waxtu julli jot, nañ fàttaliku ne sëriñ bi waxtu julli fekk na ko ci géej gi, ci biir bato bi, waaye dafa wàcc julli ci biir ndox mi, continué waat ci bato bi, te amoon na ngànt loolu, ngànt loolu. Kon nañ ci bàyyi xel bu baax a baax.
Xam naa pencum lasaraar nag danañ ci ñëw incha allah. Actualité bi nag dañ cee xamul dara, wax dëgg Yàlla, dara dara dara. Waaye dañu santaat Yàlla bu baax ci génn bi nga xamante ne bii Cheikh Bara Ndiaye génn na ko kaso. Maa ngi ñaan sunu boroom tabaaraka wa taala mi nga xam ne moo yoru wér te di ko def ci jaamam bu ne, Yàlla na ko def ci Cheikh Bara Ndiaye ba mu jotaat boppam lu raw nam meloon, lu raw activité bi mu amoon. Yàlla na suñu borom kàttanal ko, defal ko wér bu baax ci barke Seexul Xadim. Mbokk yi, tey nag sunu émission pencum lasraar, dañoo bëgg a ñëw waxtaan ak yéen ci wàllu càngat, ndax càngat dafa doon lu am solo lu ñu war a waxtaanee ci nan la ñuy sangoo saafara ak nit ki nga xamante ne bi mu ngi sangoo saafara ba tàyyi te mënul am benn résultat, lan moo koy waral. Kon tey sunu tomb tey dina am solo ñu waxtaanee ko, ndax léegoo léeg nga gis nit dem di ut ay càngat ba sonn, mënul am résultat, wa ilaa nit ki dem di ut ay càngat ba sonn, du xam, fekk booba dafay jàpp ne sëriñ bi moo ko triandé wala saay-saay bi bon. Bu triandé duggee rek dañuy génnee cadre sëriñ te indi saay-saay nag, te xam ne saay-saay mooy triandé waate. Ñu xam ne saay-saay bi moo ko triandé, mën naa nekk ankay. Mbokk yi, liggéey bii di asraar, ñi ci dugg te waruñ cee dugg dafa bari. Ndax lan? Asraar nekkul da ngay jàng ba wàccee kaamilu Alxuraan bi rek man asraar, déedéet. Nit ki mën naa laa gën a ëpp xam-xam ci Alxuraan, loo wax xam na ko, waaye am na lëf lool bu fa àggee ci wàllu asraar mënul, amul ci xam-xam, da koy dem santaane ji. Léegi nag kooku bu fekkee ne dafa dem jël ab téere lu mel ni ilmul asraar, bismillah, lu mel ni ilmul asraar pour jéem cee liggéey itam dafay xaw a jafe. Mag ñi bu njëkk bu ñu daan ut saafara wala bu ñu daan ut secret ci wàllu asraar, dafa am nuñ ko doon uutee. Doon na jaral nit ki fànn wu nekk mu def ko ngir mën a réussir ci wàllu asraar. Nit ki dana dem liggéeyal nit 2 at yoo xam ne da koy newetal, nekkal ko ci tool yi, lu ne mu dugg ci 2 atu Yàlla ngir mën a am li nga xamante ne bii mooy secret. Dama mos a dégg Serigne Arabi Niass, Yàlla na suñu borom guddal fanam te wéral ko, secret bu mu soxla woon, waaye nu ne la daj pour am ko. Secret boobu nga sonn ba jot ci moom, koo ci ñaanal faw Yàlla da koy defal barke, faw Yàlla da koy nangul li nga xamante ne bii moom mooy li nga ko ñaanal. Waaye mu des nag waa ji ñaan ñaan ba léegi nga xam ne moom dafa def ñaan muy métier boole ci lu ci bokkul. Masalan, Cheikh Niass ñëw na gaare oto bu rafet, indi xaalis bu bari, ah, ne ko man kat dama am problème mu nangam. Ñaankat bi xool xam ne ah, lii kat problème bii mu am kat man awma ci benn solution, waaye kii nag duma ko bàyyi mu dem. Ndax li tax duma ko bàyyi mu dem mooy oto bii mu gaare, parfum bii mu laal, yére bii mu sol, noo kii war na fee war a mën a bàyyi dara. Bu ko defee nooy def? Waaw, incha allah, li ma gis kay moom bu soobee Yàlla biñ jëflantee, waaw, incha allah, fexe ba encaissé xaalisu nit ki. Boo ko encaissé ba pare nag, comme amoo benn solution, nooy def? Tey suba, tey suba, tey suba, tey suba, mbaa nga bind ay yëf jox ko mu dem jëfandikoo ba sonn, gisul résultat. Fekk booba yow loolu dafa nekkul sa domaine. Dafa am ñoo xam ne ci sunu métier bii mocc rek lañ man mocc, macha allah, buñ la moccalee da ngay sentir ne tawfeex am na. Mocc genre Modou Dieng gi, mocc dong lañ man. Léegi nag au lieu que ñu yem ci mocc googu nga xam ne daje nañoo ak mag neexal ko mu jox leen mocc bu wér, ñu koy mocc di gis résultat, déedéet, dañ ko fay teg de, ndax dañuy xeeb mocc gi, waaye dañ ci yokk lu ne ne mën nañ ko.
Fekk na mbokk yi asraar nag du noonu. Moo tax boo xoolee sunu mbokki docteur yi nga xam ne ñoom dañoo organiser wu, ku nekk rek dafa am loo curle. Soo demee am na dermatologue, ah defe naa am na psychologue, lu ne am na ko. Waaye ñun nag fii dañoo organiser wul. Kon loolu dafa bokk ci règlement yi nga xamante ni bii kuy ñaan da ko war a bàyyi xel, mooy fexe ba di lekk lu lew jamono ju nekk nag. Donte loolu ñëpp lu suñ borom ñëpp la war ñiy lekk lu lew, waaye rawatina nag yow mi nga xam ne da nga jël ab ñaan Yàlla di ko métier woo, kon war nga fexe lépp looy lekk rek mu doon lu lew. Ba ca topp mooy léegoo léeg surtout lu jëm ci wàllu rab feeñ ci nit ki, mu am gàllankooru rab di ko sonal, di ko daaneel, di ko yàqal, mu jël mu dem ci ab ñaankat pour mu defaral ko càngat. Ki lay ñaanal war na bàyyi xel ñaari mbir, mooy rab moom lu jafee faj la. Boo koy faj ci nit ki, première chose mooy bul ko neexal, ndax rab boo ko neexalee la nga ko neexalee, bu demee ba ñàkk ko dafay ñëwaat ut siwaat ko, te mën naa ut si lu ko gën a bëri. Kon nañ ci bàyyi xel. Waaye rab mbokk yi dafa doy waar. Léegi tey Cheikh Niass ak Modou Dieng dañoo ñëw ci man, ñoom dañoo dof bañ takk leen, ma defaral leen ay càngat nag pour yi ñu leen war a sangee. Xam naa ne Modou Dieng moom bu ko bu ko bu ko bu ko bu ko bu ko bu buñ ko takkee bu waa nañ ko takkee fil de fer moom ak Cheikh Niass. Léegi Modou Dieng boobu ak Cheikh Niass boobu nga leen di defaral lu jëm ci wàllu rab, mën nga leen defaral garab gu baax a baax a baax, ñu sangoo ko duñ gis résultat. Lu tax? Lii nag képp koo xamante ne bii mu ngi faj rab te maîtriser wul lii, pour nga gis résultat du yomb. Nañ ko wax nag te muy dëgg, mooy rab bi boo ko defaralee saafara, nga bind saafara bi ñu ne lii kii dafay faj rab, mu doon lu wér, nga jëfandikoo ko ba pare, nga bind ko ba loola sotti, da nga koy booleeg leneen loo xam ne yow yaa koy protéger garab gi ba nga xam ne rab bi du ci mën a saw, wa ilaa rab bi du ko mën a yàq, soit mu saw ko wala mu def ko leneen pour gàllaaj gi mu toj ko ba dootul am njëriñ ci ku koy sangoo. Wa ilaa mu jël, mën na koo bañ a saw, waaye moom rab bi ci boppam ni mu koy def mooy téye ko, su demee bàyyi sangoo saafara bi mu mel ni lu ko tegal toile. Kii di woote ci sama téléphone, maa ngi nekk émission cabinet Tawfekh TV. Mu lalal ko lu mel ni toile, ah su ko defee muy sangu di yëg ne yaram baa ngi tooy, fekk rab bi li doon lakk rab bi di ko lakk ba nga xamante ne bi mooy tax rab bi ragal mën a bàyyi nit ki carrément. Loolu moo toile bi mu lay sàng moo koy protéger ba nga xamante ne bi lépp loo sangoo boo paree ci toile bi lay yem, mu dem. Yow sa yaram bi tooy na, yaa ngi sentir ne ndox mi ngi dal ci kaw, waaye jeexantal yi moom fekk booba ci toile bi la yem, doo ci mën a gis résultat. Loolu mandarga la. Kon ku lay jox càngat ci lu jëm ci wàllu rab, benn mooy na ko xam, ndax bu ko xamee mooy tax li nga mën a bëgg nga mën koo am, waaye làmbatu du asraar. Bu yooyu yëpp weesoo nag, ñu door a ñëw nag ci ki nga xam ne moom moo lay defaral càngat bi nag. Waaw, wala ki lay defaral càngat bi moom maîtriser na yooyu yëpp, mooy tax mu mën ci am résultat. Ñu door a ñëw nag ci ki nga xamante ni bii moom lañ defaral càngat bi, mooy Modou Dieng ak Cheikh Niass, sama ñaari dof yooyu. Léegi càngat bi dafa am yoon, sëriñ bi def na lam ci mën a def, li téere bi laaj ci nii nga koy bindee, nii nga koy dugalantee, loolu def na ko ba pare. Waaye yow mi ko war a sangoo nag, yow yaay problème bi, ndax da ngay jox nit ki càngat ne ko bii sangoo ko 3 fan, bii 7 fan, bii nangam. Bu dee jigéen la moom, lu ci gën a bëri bu ko sangoo, bu ci sangoo benn yoon dootul ko sangoowaat. Wa ilaa bu demee ba war koo sangoo gis réglam, kooku pour mu sangoo ko dafay doon problème. Moo tax Loolu lu am solo la, rab bi moo koy def, waaye am na fu muy toll dafa am cuuraay buñ lay jox ne la suuroo ko, boo ko suuroo sa règle dafay normal nga mën koo sangoo. Loolu dafa am. Waaye am na koo xamante ne bi itam moom du julli, du woor, du natt, du woor, bu amee alalit du natt asaka, dégg nga, bu amee alalit du aji, maanaam lépp lu ko sun borom wax ne ko defal lii ndax man nga ko rek, moom da koy lànk tege ko à côté. Kooku it bu ñu waxantee dëgg, pour nga ñaanal ko mu gis résultat du yomb, ndax li tax mooy sun borom la ñuy ñaan, dañ koy ñaan mu ñuy may, waaye dafa rafet ci ki ngay ñaanal borom bi muy nangoo jox àq borom bi. Yàlla lim santaane yëpp kenn mënu ko dajal, waaye nit nag mën na cee def kéemtalay kàttanam. Te mbokk yi, nañu fonk julli. Julli rek kaaraange la, loolu tamit nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Léegi nag bu yi yëpp matee, surtout lu jëm ci wàllu rab, càngatam dafa am ya cay aju ci ay sarax ak yemi gént ak yu mel noonu. Yooyu yoon la ci nga xam ko, mën a xam ban yoon nga koy jëfandikoo ba suñ borom def ci tawfeex. Bu yooyu yëpp weesoo, ñëw nag ci càngatu ubbeekaay boobu it da nga koy dégg: man damaa sangu ba sonn, man damaa lii ba sonn, man damaa laa ba sonn. Fekk yaa ngi gën a sangu, sa mbir di gën a tëju. Lan moo koy waral? Mbokk yi, tey spécial càngat la, dana ñëw ci téere yi ak ndomba yi. Léegi dañuy tàmbali ci sunguf bi nga uutee, bi nga boole ak saafara bi. Sunguf bi lan la? Am na sunguf boo xam ne comme lu mel ni timin timin, nga xam ne dafay am, dafay dox ci lu jëm ci wàllu wërsëg. Dafa am loo koy booleel boo ko jëndee ba pare. Masalan, bu fekkee ne sunu mbokk yi nga xamante ne bii dañuy dem jëndee ji garab gi ca nu mu tuddati, ca bitig ba, asafurlaa, ca fa ñuy jaayee garab, mu lu mel ni wàllu timin timin, muy belwel ngel, boo ko jëndee ba ñëw, loolu lu ci gën a bari ci wàllu wërsëg lay dox ak wàllu noob. Waaye bu dee ci wàllu wërsëg bi, amul sarax bu ci gën suratul wa amul loo ci jàng lu ci gën suratul waaqia. Te boo demee ci yenn kilifa yu baree baree bare bare bari, sungufu timin timin bu ñu am muy belwel ngel, dañuy bind suratul waaqia, bind alam nasara, bind laqad jaakum, bind amana rasul, bind falaxi ak naasi. Dégg nga, ñu def ko ci saafara. Bu sunguf bi ñëwee, dañ ko ciy wicci, dañ ko ciy wicci ba mu bàyyi ko noonu ba mu fendi, ñu di ko boole ak seeni saafara. Yu ci gën a bëri, suratul waaqia dafay am, alam nasar dafay am, ak yeneen, ak waaqia boo xam ne ba'da kulli aaya alam nasara ak xeet yu mel noonu ak ya nga koy booleel ci ay aayaat. Loolu dafay dox ci ubbeeku. Mu des nag ban heure nga ko war a sangoo. Càngat bu nekk nag, bu dëgg dee dëgg, bu fekkee nekkul càngat boo xam ne dafa universel, càngat bu nekk dafa am heure bu muy dox. Tey càngatu ubbeekaay, lu ci gën a gën a gën moom mooy suba teel gi. Càngatu ubbeekaay, lu ci gën mooy suba teel gi, jàpp yoor yoor gi, naaj wi tàng jër gi, jamono boobu la gënee. Bu dee bayre nag, càngat bi ci gën mooy à partir de 1 heure jëm 2 heures, nga xam ne naaj wi dafay tàng. Bu fekkee càngatu kaaraange la nag, moom bu la neexee 1 heure du matin, 2 heures baax na, ndax càngatu kaaraange moom tam nu mu gën a guddee moo gën. Kon yooyu tam nañ ci bàyyi xel, xam ne càngat jamono bu nekk dafa am yoon boo koy jëfandikoo. Léegi nag ba tey, kii sangoo lu jëm ci wàllu alxuraan am na charte yu mu war pour mu bàyyi ko xel, waaye bu ca jiitu rek mooy pour nga sangoo alxuraan mu jàpp, boo doon mooy danga koy bàyyi, ndax xam ngeen ne njaalo sun borom da koo tere ci ku sangoo alxuraan ak ku sangoowul alxuraan. Góor bu tolloo ci war a denc soxna na denc, góor bu tolloo ci war a denc soxna na denc. Waaye bi buñ demee ba ci réewum Sénégal nga mën a fay Modou Dieng mën a fay pour dem séq ak jigéen, loolu àdduna bu tukki la. Ko loolu nañ ci bàyyi xel te xam ne loolu tamit dana doon gàllankoor ci ñu bëri sango ba sonn duñ gis résultat, fekk booba mooy gu ëpp rek moo leen ko yóbbee. Kon nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Yëg si nañ fu ñu war a yëkkatee jotaay bi, di ñaan suñu borom mu defal ñu tawfeex. Xam naa comme ni ma leen ko waxee rek, actualité bi ngeen jéggal ma ko, waaye lenn rek lañ bëggoon a wax mooy lu concerné groupe des médias, ndax maa ngi dégg démission yi, wax dëgg Yàlla mu ngi bëgg a bari lool nag, mu ngi bëgg a bari. Waaye la ma ci waxoon rek moom laa ci wax te loolu laa ci gëm. Bu ca njëkk mooy maa ngi nuyu Birahim Touré, wax na waxi gor ci benn entretien bu mu amoon ci benn chaîne bu nekk ci dëkk bi wala bu nekk Dakar. Def na yëfi gor. Wa ma sayid naa nag illaa bi ma alim naa, loolu suñu borom moo ñu ko jàngal, waaye gor rek moo ko mën a xam, seede li nga xam. Waaye groupe des médias nag démission yi bari na. Man maa ngi ñaan président Bougane Gueye Dany na jël benn semaine Yàlla toog ko ak waa këram muy groupe des médias, waxtaan ak moo ak ñoom ci tolluwaayu groupe des médias, ndax li ko waral mooy du ñàkk ay nit yu ci profito am lu muy wax ngir jéem a xajamal candidature am. Kon man en tant que soppe, en tant que wëllëre, en tant que militant de Gëm sa bopp, maa ngi ñaan président Bougane Gueye Dany mu fexe toog ak njabootam, mu xool lan mooy problème mu groupe des médias, ñu waxtaanee ko, ndax démission yi kat wax dëgg Yàlla mu ngi bëgg a bari. Waaye nag loolu du fi doon lu bees, ndax amoon na jamono, fàttaliku ngeen Walfadjri dundoon nañ lu mel noonu ndeysaan ci Sidy Lamine radiyallahu anhu, nga xam ne gars yi dañ doon démissionné rek, Alassane Samba Diop, Souleymane Niang, El Hadj Assane Gueye, ah wax dëgg Yàlla amaatoon na jamono ñoom Kouthia, maanaam dafa bari, dafa bari, dafa bari, dafa bari. Waaye teewul Walfadjri doon lim doon, gisaat ngeen fa mu toll tey. Tey bu ñëwee groupe des médias itam gis fa démission bi mel noonu, xel lay dal. Man loolu du ma ci mos a jaaxle, ndax li tax mooy xam naa borom kër ga lim daj ba taxawal groupe des médias, kon dana daj lu ko raw, ndax réewam moo ko ko jaral. Waaye yu mel ni bu amee démission yu bari, kon liñ koy ñaan rek mooy mu taxaw ci waxtaan ak ñoom ba lépp daal. Kon jërë ngeen jëf mbokk yi, lii lañ leen andiloon ci seen émission Secret Serigne Malick Sall. Tey ñu doon waxtaanee càngat. Yal na Yàlla defal ñu jàmm. Bu ñëwaatee incha Allah danañu wax ci actualité, fekk ñu gën koo miin, gën a xam lu xew. Waaye daal yal na Yàlla defal jàmm. Xalwa bi nag bañ fi duggee gis nañ ci lu bari lu concerné réew mi, waaye lu ciy jàmm yal na yegg si, lu ci duul jàmm yal na ko Yàlla fànq incha Allah rabbi. Màggal gii de képp kuy dem màggal itam nañ ñaan suñu borom mu def jàmm. Safoor yi buñ sonnee nañu noppalu. Ah bu ñu noppaloo itam ba jàpp ne noppalu nañ rek, nañ delluwaat ku nekk sa wërsëg ngay lekk. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ñu ànd taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabiina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal, mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla.
Ak ci réew moo ko mën a bëgg. Ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar, yenn saay ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati, demal si Malik defal la tawfeex. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay, léegi amul lay, ñu seeti taw.
Yegg si la jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, bësal fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lépp lu ñu dugal rek nga jot. Cabinet Tawfekh TV taxaw ci di leen jox xabaar yi am solo. Cabinet Tawfekh TV, ci dëgg rek lay sax. Yéena ko moom gaañi, bokk leen ko waay.